Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi. Tey nag ñuy waaj Sénégal di waajal match am ak Madagascar samedi bi ñu jëm. Match bi nag ñu ngi ko délocaliser, yóbbu ko ba Thiès. Ñu ñëwoon tey di laaj sénégalais yi naka la ñu gisee loolu noonu ak ndax pare nañ pour dem seetaani match bi. Kon ñu dem xool sénégalais yi lan lañ ci wax.
Lu jaadu la, lu raisonnable la, parce que Dakar kese du Sénégal. Seetlu nañ tamit équipe nationale bi chaque suy football fii la ñuy footballee amitié, te loolu foofu fii kese, Dakar kese moomul équipe nationale bi.
Thiès yi moom arrangé wuñ, mais dañuy dem, ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, ñoo def ñu dem seetaan équipe nationale bi, waaw.
Bu dul stade Lat Dior bi, am nañ tamit stade bi nekk Ziguinchor comme Aline Sitoé Diatta. Loolu day permettre tey jii nii ñu gën a am infrastructure boo xamante ne dina nekk norme internationale.
Ndax ku dem deux fois mondial, nekk quart de finaliste aussi, waroon nga dépasser di délocaliser que di naan ay stade bi pareegul ak ndax war nañ jouer fii.
Ñun li ñu amal important mooy nañ mën a gagner rek, nañ mën a gagner rek. Même bu ñu jëlee match bi Dakar yóbbu ko ba Tamba, man sama claque gi pare nañ pour dem, parce que man Sénégal rek laay supporter. Ah waaw, man Sénégal laa quoi, man Sénégal rek laa gëm.
Baax na tamit des fois ñuy yóbbu match yi si yeneen régions yi. Waaw, loolu tamit bon laaj na tamit liggéey. Région yëpp, région Sénégal yëpp war na ku si nekk war na mën a am stade boo xam ne war na mën a accueillir match équipe nationale.
Comme match Sénégal bi ñu délocalisé, comme ni nga ko waxee, benn instant dina arranger ñu bëri. Comme tey am na ñu dëkk Thiès bëgg ñëw fii di seen match Sénégal ba Dakar, mënul nekk si ñoom. Par contre aussi ñi dëkk Dakar dañ ko gisee ni ren daal, mais suñu xalaatee ne lépp sport la, pour man daal dina rafet.
Pour man loolu nice la, parce que Sénégal dañu war a xam que du Dakar kese. Duñ ko délocaliser yóbbu ko Thiès. Pour man loolu idée bu baax la quoi, parce que ñeneen yeneen ñi nekk yeneen régions yi pour ñuy mën a ñëw di mën a di seetaan, découvrir que ni stade Léopold la nekk fi, stade Lat Dior bu Thiès tamit ci la bokk. Man daal idée bu nice loolu laa gis, te pare naa tamit pour dem supporter Lions yi foofu.